Alhamdulillah alqaa'ili fi muhkami tansiili waxfit lahuma janaaha sulli min rahma waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa xabibina wa xudwatina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin wa sallim tasliman kasira. Wa baadu, ixwatul imaani fi llah, hadisuna al yawm nuwajjihu fi birril walidayn. Xarana allahu tabaraka wa taala birrul walidayni wal ihsaani ilayhima bi ibadatihi wa tawhidihi fi mawaadi taatuhuma wa xarama xuquqahuma wa yanha an nahrihima aw xawlu uffin lahuma daa'iyan ila muamalatihima billayini warahma wa du'aai lahuma bilxayri wal afu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Modou Thiam, jërëjëf. Jëf ji rëy na, rafet na, kàddu yi fasaana, wér na. Yal na Yàlla nangul la liggéey bi te barkeelal la ko, yow ak sa njaboot ak ñi ngay àndal ak ñi ci baar bi yépp. Yàlla mën na ko, yal na ko def ci barke Seyxul Xadiim. Sëriñ Babacar Fall, xalifa maam Omar Fall, jërëjëf. Mbokk yëpp, taalibe yëpp, dëkkandoor yi, xarit yi, ñëpp bég nañ ci yow te ñëpp gërëm nañ la te ñëpp ñu ngi lay ñaanal. Yal na Yàlla defal la tawfiix. Naal yi nga xam ne ñëpp yaakaar nañ ko, ñu sémb ko ci dëkk bi, yal na Yàlla may la kàttanal ba nga mën koo yeggali, ba teg say naali bopp yeggali ko tañ fekkee ko nekk ci sa ginnaaw, barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte daaw ci heure bii la ñaanoon Yàlla ne ko Yàlla nañ bokk ci ña koy fekkee déwén. Yàlla nangul nañu ko, ndaxte am nañu ko fekkee woon te fekkee wuñ ko. Du seen ak yaafus, ñun ñu ko fekkee du suñuy pexe, ci coobare suñu borom la ak ni mu koy bëggee. Kon yow suñu borom, ñu ngi torox loxaat, di dagaanaat, di la ñaanaat, Yàlla ñu boole ca mbooloo ma koy fekkee déwén, kenn bañ a mànki, barke Seexu Xaadim. Waxtaan wi nag mën naa gàtt, waaye ci laaxee biir rek lañ ci jublu incha allah. Laaxee biir goo xam ne dañ koy jëmale ci suñu njaboot, suñuy rakk ak képp koo xam ne yaa ngi dund ak say wayjur wala dundoo ak say wayjur. Laaxe biir googu mooy lan? Mooy li tumuranke ci jamono jii léegi, mooy birrul waalidayni, topp sa ñaari wayjur. Jafe na lool ci jamono ji, ni dëkk ak baayam di tuut tànk, Yàlla xéewal ko, muy toroxlu ci ron wayjuram, di daw, di sukk, di raam, di jéggulu ngir sàkku barke. Birrul waalidayni nag Yàlla da ko tudd ci alquran, yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci hadiis, Sëriñ Tuuba bind ko ci ay xasiida. Benn bu ci ne danañ ci indi tegtal. Birrul waalidayni mooy topp sa ñaari wayjur yow tuut tànk bi. Yàlla da ko lënkale ak wéet ni nga war a wéetalee suñu borom, noonu nga war a toppee sa ñaari wayjur.
Yàlla dafa wax ne ci suratul Isra ci aaya 23: wa qadaa rabbuka alaa ta'budu ila iyyah wa bil walidayni ihsanan. Wa bil walidayni ihsanan ima yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima. Yow tuut tànk bi nekk ci sa ron way jur, Yàlla ne na gannaaw bu ma la waxee jaamu ma, nga jaamu ba pare, sàkku naa ci yow nga rafetal ci say ñaari way jur. Kon Yàlla lënkale na jaamu Yàlla ak topp way jur. Kon nañ ko baxi xel, topp way jur moom barke rek lay jox tu tànk bi koy def, yokkute la koy defal, xéewal la koy defal. Waaye nag jafe na ci jamono ji. Yàlla ne bul wax sa way jur mukk mu wax ba pare nga ne uf, alif ak faa, bu ko wax mukk sa way jur. Lu muy tegtale mooy sa way jur du taxaw ci kër gi wax doom defal nangam nga ne ko defuma, musiba la. Képp ku koy def nanga ko bàyyi te xam ne toroxtaane la ci yow. Rawatina nag jéggi baat yooyu di tudd yeneen baat, loolu moom xaru la. Kon tout tànk yi rek ku ci bëgg barke na nga ñëw jéggalu say wayjur, topp say wayjur ci ay ndigalam ak ay tereem, ndaxte Wolof Njaay dañuy wax ne doom kenn du ko bañ, boo ko bañee rek jikko ja ngay bañ. Mu waxaat ci suratul Israa ba léegi: wax fit lahuma janaaha sulli min arrahma wa qul rabbirhamhuma kama rabayani saxira. Del wax say wayjur, yow Yàlla, wayjur bi may tut tànk muy sonn ci man, di ma toppatoo, ma fendeeku, mu di ma jàngal, di ma yar, ma doon mag, mu takkal ma soxna, taxawuma, ma xam kër. Waaye noonu mu doon ma ñëwetee nga xam ne bëggu dara lu ma métti, Yàlla nga ma ko fayal. Loolu mooy nga delloo naar bi xorom si. Waaye nag li ñu gis tey, ku Yàlla baaxee tuuti ngay tuut tànk, bu la boo amul tawfiix dëgg dëgg dëgg, da ngay diir sax sa waajur mbagg, musiba la. Kon ndaw ñi nañ dellu ci ron waajur yi te xam ne feek sa waajur mi ngi dund, yow duxoo dara, tekki hoo dara, ak loo mën di am ak dara ju mën den, du xam-xam, du xalal, du lenn loo mën a am ci sa kanam waajur. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ci hadis ba waaye ñëwee ne ko: man daal tuut tànk laa, waaye lu ma liggéey sama waajur jël lekk, lu ma liggéey sama waajur jël lekk. Loolu lu ci lislaam wax? Mu ne: anta wa maaluka li abik. Yow mii di jàmbat loolu ak alal ji muy jël ci yow di ko lekk yépp, sa waajur a ko moom. Tey seetal ci ginnaaw rek ñi nga xam ne seen waajur luñ liggéeyoon ñu lekk ko, bu seen waajur duddee rek, dëddoo rek, Yàlla defal leen barke. Kon bul jàpp ne li sa waajur di jël ci yow tout tànk bi di ko lekk wala mu di ko def ci kër gi dalay delluloo gannaaw, déedéet. Mu wax suñu borom ci sóoratu Nisaa: wa'budu laaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara, waaye nag ngeen rafetal ci seeni waajur. Kon Yàlla moom dénkaane na tuut tànk ci waajuram rekk. Buñ fi jógee nañ xam ne wax jii ñuy wax du suñuy wax, waxi suñu borom la. Mu waxaat ci saaru Luqmaan: wa wasaynal insaana bi walidayhi hamalatu ummuhu karhan hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayni an uskur lii wa li walidayka ilayal masir. Luqmaan hakim la woon, koo xam ne Yàlla mayoon na ko xam-xam yu xóotu. Waxoon na doomam Ne dénk naa leen ngeen di sant Yàlla ci seeni roni way jur, di rafetal ci seeni roni way jur. Kon képp kuy tuut tànk, ñu ngi lay dénk ngay rafetal ci sa ron way jur, tey topp sa way jur, di wëy ci ay ndigalam. Aaya yooyu ñu fi jàng, aaya Alxuraan la. Bu ñëwee ci hadisu nabawi sallallahu alayhi wa sallam, su ila nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, dañoo laaj yonent bi, dafa mos a toog ci jotaay, ñu laaj ko ne ko: ayu amal afdalu? Man daal bëggoon naa xam jëf yi doomu aadama di jëf, ban jëf moo ci gën? Mu ne: assalaatu ala waxtiha, waxtu julli jot nga baxi la ngay def ak loo mën di def, dem julli ko. Jëf yépp loolu moo ci gën. Xii la suma ayu, ñu ne ko waaw, boobu bu weesoo lan moo ci teg? Mu ne birrul waalidayni, topp sa ñaari way jur. Gannaaw boo jaamoo Yàlla daal ba pare ci kaw suuf, lu gën a kawe topp ñaari way jur amul. Kon ndaw ñi nañ ko bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne riddal rabbi fi riddal walidi, ngërmaane doom ci boromam mi ngi ko xaj ci ngërmaane way juram. Doom su ko way juram gërëmee rek, Yàlla gërëm na ko. Kon doom yi nañuy góorgóorlu ci Yàlla gërëm ko. Bu fekkee dañuy ñëw ci waxi Sëriñ Tuubaa, moom it noonu la fonke woon way juram ca ñaan ya, ca jëf ja, ndaxte xam na fi mu ko jaarale. Wa najjini wa jamial muslimiina maan wa najji walidati. Gannaaw bu mu ñaanalee jullit ñi, dafa xaasal way juram wu jigéen. Ba muy ñaanit ba léegi mu ne: wax fir lana walaha wastur maa ibana waltuf binna wa biha fil hawli yallaahu. Na nga ko suturaal fi mu nekk ci bàmmeelam. Tiitaange bàmmeel, Yàlla bu ko sama way jur yëg. Na nga ko ñeewanti, na nga ko yërëm, yow Yàlla, sama way jur fa mu tëdd ca barsàq. Kon way jur yi, li nga ciy déggee, yow tuut tànk bi, foo mën di toll de ñaanal sa way jur yërmande ak ñeewante suñu borom, ak suñu borom di ko may ndëgër laayu ba du ragal dara foofu mu ne. Foofu mu nekkat ña fa ne xam nañ lañ fa nekkee. Mu ne xan xaa tajaawas wa iyaa narxaman fa maa lanaa siwaaka wa antal barru yàllah. Jéggal ko moom sama way jur, yal na nga ko jéggal. Kon way tuutànk fu mu toog, bu way juram dëddoo, fu mu mën di jullee wala mu jàngal Alxuraan wala mu def lu baax, na ñaanal ay way juram njéggalal suñu borom. Kon tuutànk yi nañu bàyyi ko lool. Fii barsaxin maa xabrin kun laha wasara wa min kurubin wa xawfin najji Allah. Boo lëgee ca barsàq, lépp luñ fay ragal, Yàlla bu ko sama way jur gis. Moom Sëñ Tuubaa moo ko ñaanal way juram. Te kenn ku ne xam na ne way juram Yàlla jéggal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jéggaloon na ko ay bàkkaaram, waaye nam doon jaamoo Yàlla bañ na ko yow lii coono bii ngay daj, mu ne xanaa dama nekkut jaam buy sant. Kon sa way jur nu mu mën di mel ak lu mu mën di loo yaakaar ci moom, yow defal li la war, mooy di ko jéggalu, di ko ñaanal suñu borom, di tuub. Bu fekkee mi ngi dund, nga toroxlu ci ronam, di sàkku ngërmaanem. Bu la gërëmee rek, sa àdduna dana baax. Ma loolu daal bokk na ci li nga xam ne moom lañ ne woon tey la ñu laaye biir suñu tout tànk. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, yal na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu barke, Yàlla nangul ñu liggéey bi ci barke Cheikh Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.